Day dëgëral ay mbir. Bokk na ci liy waral ak ñàkk: defeenu di nelaw, ak toog ci ab bunt, ak tifli ci ab sën wala ab dóom, ak di njëkka sol dàllu càmmooñ, ak di dagg say wee ci say bëñ, ak taxaw di sol tubéy, ak sol yére mu xotteeku nga koy ñaw ci sa kaw yaram, ak sangoo ci bërëb bu am sobe wala nga fay jàppoo, ak di raxas sa ndëggul tànk ci sa loxo ndeyjoor, ak bale guddi, ak bàyyi lëndug jargoñ ci sa néeg wala sa barabu liggéeyukaay, ak bàyyi mbalit ci sab néeg, ak di lekk te waxoo bismillaahi, ak lekk ci kubéer gu ñu wëlbati, ak raxasu muy siit ci ndab li ngay lekkee, ak lekkee sa ñaari baaraam, ak lekk ba noppi raxasoo suuf, ak lekk muy tuuru nga doyadal liy tuuru ci ñam wi, ak lekk ba noppi raxasoo ci ndab la nga doon lekkee, ak taaj am raxasu fa nga doon lekkee, ak taaj ndab lu def aw ñam te bañ koo ub. Jëf yi yépp bokk na ci liy sabab ak ñàkk. Kon ñu yemale fii ba beneen yoon ñu indil leen yeneen. Kon jaa ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.